Maa ngi lay jaajëfal bu baax, di kontaan te ci question bi nga xamante ne danga ma ko posé. Gis nga, warkat, képp kuy war wo, képp koo xamante ne da ngay wër warkat, mooy Mimi Touré. Xaw ma ndax xam ngeen loolu wala xamoo leen ko. Gis nga, ki nga xamante ne dafa wor fenn ba ñëw ci yow, nga bëgg ko teg ci foo xamante ne yow fa nga suqalikoo, yow dalay leer ne ak lu mu yàgg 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 dina la waraat. Mimi Touré, képp ku ko xam-xam na ne warkat la, parce que ñun ak lu ñu xeexeex Macky Sall, la nga xamante ne moom la ko Macky Sall defal, moom xam na ne du ñëw mukk biir Pastef mu ko fay am. Moo tax instant yi moom mu fexe ba mu dem ci Jomaay président, moom mu fexe ba moom mu jiite la nga xamante ne mooy coalition bi. Te loolu noonu, man pour man, gis nga, comme grand bi li nga xamante ne loolu la wax, su fekkee ne da nga nekk ci benn mbir, ñoom ñuy wax, ñun ñu leen di tontu, su yàggee day mel ni ñun ñoom dañu am crédibilité quoi. Te franchement, Mimi Touré, fa nga xamante ne fa la war a mën a taxaw, nga dajale benn Ngagne Demba Touré fale, mais foofu y a une mer à boire quoi. Moo tax dafa am loo xamante ne man su ma gisee nit mu ci ancré wu, mu ci nekk foofu di ci sonn, man du ma ci man gis nga, man du ma wax sax ci yooyu quoi. Man xam nga lan lay wax? Ka nga xamante ne moo intéressé Sénégalais yi, lépp loo xamante ne moom su ko waxee ñu ne gongo. Moo tax keroog fii dama kaas, ma ne ko soo amee sa njiit da nga koy ñett. Je parlais en connaissance de cause, te li nga xamante ne loolu laa waxoon, gars yu bëri rendre wuñ ci woon compte, parce que dama waxoon instant yi, si Ousmane Sonko m'avait donné par exemple 72 heures pour régler la situation de Pastef, war rabbul kaaba la wax ne fa lay jeex tag. Billahi, wax naa ko multi reprises te kenn woowu ma. 72 heures ma régler ko cas bi, parce que am na ñoo xamante ne tey dañuy mbubboo Ousmane Sonko pour ñoom ñu siiw. Fii laa wax keroog ne képp ku bëgg a vue, da ngay ñëw instant yi créer benn Ousmane Sonko, ñu bëri instant yi ñëw gis la, nga ñëw nga empoché sa poche, nga dem sa yoon. Est-ce que ça c'est normal? Mais ka nga xamante ne nag moom mooy doxal réew mi, lépp loo xamante ne teg na ci tànkam wala mu wax ci benn parole, yow da nga ciy gis sa bopp. Grand bi wax na loo xamante ne par exemple autosuffisance par exemple en électricité. Te électricité, képp ku ko am rek, yow am nga lépp, parce que électricité moom mooy tax ceeb mu mën a dox, moom mooy tax instant yi xool lii ñu mën a def plateau bi nii, moom mooy tax, moom mooy tax, moom mooy tax. Mais su fekkee ne am nañu par exemple autosuffisance en électricité ci la nga xamante ne par exemple gérer nañ ko ci kiiwu offshore, mu nekk Yaakaar ak Teranga. Mais loolu noonu, kan moo ciy teg baaram loo xamante ne lii du dëgg? Loolu dafa nekk réalité, te pourtant réalité boobu yàgg nañu ko mën a wut, te pourtant mënuñu ko am. Mais quand le président de Pastef il a fait un acte boo xamante ne ñëpp ñu ngi koy saluer, mais loolu noonu du question waa Pastef rek ñoo ko moom. Loolu noonu waa APR, waa Awalek, ñëpp a waroon ñëw di tàcc ne alhamdulilah. Mais lu tax par exemple kenn su defee lu baax, ñun dañuy ñëw di ko xarab, kenn su defee lu bon nag, kooku nee nañu gars yi ñoo ne instant yàlla na saytaani xeeb dolli. Mais grand, loolu nan lañ ko mën a ñaanale nit, yàlla na saytaani xeeb dolli? Mais maa ngi déglu bu baax nag ci kaddu yi quoi, parce que xaw na dis lool.
Donc Madiagne, donc dualité bi ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi ñu koy dund ba feeñ si li nga xamante ni moom mooy le.
Incha Allah.